Salaamaaleykum gaa Sénégal, salaamaaleykum gaa Sport Devant, ñu leen di nuyu, di leen ziar. Te ñu ñëwaat suñu 31e épisode Sport Devant. Tey daan waxtaanee yow si Linguère, mais balaa ñëw si Linguère, waaw, tey daan waxtaanee si Sénégal waa Libéria, waa qualification waa Coupe du monde féminin football jigéen ñi. Wa buñ jógee foofu noonu, waa ñu ñëw si Linguère, waa ñu waxtaan ak ñoom quelque. Mais fekkee si wàllu basket bi, Douane démb moo gagné contre kii yow, moo ko dóor 112-71, match bu serré bu métti. Coupe du Sénégal yow garçon, Douane moo ko jël, un point d'écart. Boobu la, boobu suñu premier point. Mais li ñuy wax si basket bi rek moom lay waxaat, ñi ngi koy organiser dafa yéex, dañuy bàyyi ba championnat bi jeex, dañuy bàyyi ba lii jeex, ñu naan final bi. Final da nga koy teel a programmer. Championnat buy door si ngay wax date bi temps la nga leen si jàpp. Waaye toujours, toujours, chaque année dañ koy répété, chaque année dañ koy répété, nañ siy jàpp si sa club bi di xam ne Coupe du Sénégal wala coupe wala championnat boo gañee temps ngay am, nañ siy jàpp. Loolu lu baax la. Mais gars yi, suñu deuxième point mooy Sénégal waa Libéria féminin, qualification waa Coupe du monde premier tour. Sénégal waa moo ko fekki waa semaine bee passé, dóor ko 2-1, dóor ko 2-1. Daf ko fekk Libéria, dóor ko 2-1. Ye bidi waa ku ko dugal ay Mama Diop, ye Mama Diop ak Awa kii waa Jaxate ñoo ko dugal. Retour bi waa ñu ngi ko war a football waa le 26 dans la semaine, le 26 moom lañ ko war a football. Mais lépp lépp lépp, su fekkee si wàllu jigéen, football jigéen ñi Afrique, quatre personnes yi rek ñoo nu mun, ndax ñoo nu gën a dëgër, muy Ghana, Nigéria, Cameroun, Côte d'Ivoire. Mais ñeneen ñi des ñëpp, Sénégal moo leen mën. Sénégal ku mu fekk daf lay door, moo la mën. Ñu leen di encourager football jigéen ñi, di leen ñaanal ñu qualifié. Bravo, bravo. Wa sunu troisième point, gars yi, sunu troisième point, nanuy football. Balaa mu siy ñëw, suñu troisième point, wàllu sport sax laay wax, waa global wàllu sport. Loo su xamul da ngay noppi, da ngay déglu journal, déglu ay information, ay site internet yi, ku nekk gën di wax Linguère dafa jaay match bi, Linguère dafa def. Linguère ba mu commencé football ba tey 86 musul jaay match. Linguère musul sàgganee match. Linguère musul ñàkk dirigeant nag. Linguère musul ñàkk dirigeant. Sol naa fa mooy ba jóge fa, Linguère musul ñàkk dirigeant. Man sama baat ci kaw, Linguère musul ñàkk dirigeant. Waaw, pour ñu ko xamul nan ko xam. Linguère Kër Madior, Linguère ba mu fàttee ay licence am, gars yi di wax Linguère dafa jaay match bi, Linguère dafa def lii, gars yi di wax wax ju ñaaw. Dañu xamul Linguère moo tax. Linguère musul ñàkk dirigeant. Linguère musul ñàkk dirigeant. Dama leen doon ree rek, ndax xam naa, ndax man xam naa Linguère, kenn du ma ko jàngal, xam naa ko bu baax, musul ñàkk dirigeant. Waaw, contre Kër Madior dañu fàtte wa licence bi, gars yi tàppe Ablaye Dieye, indil ko fitna ba Ablaye Dieye di bind lettre démission. Puis laa taxaw ni ko bul démissionné, li gars yi wax leen ko bu mu dem. Linguère topp match bi, topp ko, topp ko, topp ko ba léegi dañ ko war a fubalaat avant championnat di door. Linguère bu gañee jël championnat bi, ñu jox ko trophée. Ndax ay Wakaam moo am 52 points, Linguère am 49 points. Kon Linguère victoire rek moo ko soxal pour mu jël championnat bi.
Loolu kon date la boo xamante ni dañ ko confirmer, génn na depuis semaine bii génn na. Kon Linguère, gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama l'équipe. Xam nga équipe balaa joueur yi di baax, ah, sa ay dirigeant dañuy baax, sa ay dirigeant, ah, mooy kuy joxe ndox sax ci dirigeant bi la bokk. Linguère musul ñàkk.